A'uuzu billahi samiil alim mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baal, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal yaatu. Ñoo ngi leen di dogal ngànt bu baax, di leen ndokkeel ci at mu bees mi nga xam ne ci la ñu nekk, di leen sant bu baax ci yaatal di ngeen yaatal liggéey bi ak taxawaay bi. Di santaat suñu borom subhaanahu wa taala ci gën gaa sant, te julli ak sëlmal ci sang-sang yi, te sëlmal ci moom, te ñaan suñu borom yaatal nu julli gi sëlmal gi ci mboolem saxabam yépp. Di santaat suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira, Cheikhul Xadim Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal suñ Muntaxa ak suñ Seex jëmm yàgg fi loolu te wér, ak mboolem kilifa diine yépp ak mboolem kilifa aada yépp. Ñoo ngi balu àq ñëpp, di leen sant bu baax. Ñu dikk ak yéen incha Allah ci naafila yi nga xam ne moom la ñu war def ci bisub tamxarit bi, ak itam guddib tamxarit yi nga xam ne ñaan yi nga xam ne moom la ci war def itam bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala. Kon nañu njëkkee ci guddi fukkeelu tamxarit. Sopp nañ ku ca jàpp ba sell, julli ñaari rakka, nga jublu xibla, sukk sa ñaari bëti woom. Gannaaw ba nga julli ñaari rakka ba noppi, ba sëlmal, nga sukk sa ñaari bëti woom, nga jàng ayatul kursi 360 yoon, muy 360 ayatul kursi. Waaye nag yoon wu ne day ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Bu noppee nga wax lii ñaan gi: xul bi fadlillahi, xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmauna. 48 yoon, mooy 48. Ba nekkee tab ca allahumma in hazi laylatun jadidatun wa shahrun jadidun wa sanatun jadidatun fa aatini allahumma xayraha wa xayra ma fiha wasrif anni sharraha wa sharra ma fiha wa sharra fitnatiha wa muhdasatiha wa sharra nafsi wal hawa wa shaytaani rajimi. 12 yoon, 12 fois. Teg ca subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azimi. Nga def ko lu mu mën, lim boo mën rek nga def ko. Soo noppee itam nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo mën. Kon daal di boo ko noppee nag daal di ñaanal sa bopp, daal di ñaanal jullit yépp. Bu ko defee nee na ku ko def des na ko fegal musibay at mi yépp. Kon loolu lu mat a def la. Ba tey itam ku ci bind li saafara, raxasee ko ndoxum taw wala ndoxum teen, ku ci naan Yàlla musal ko ci mboolem lu ñuy ragal ci xeeti musibay at mi yépp. Xam naa ne duñ ko mën a lim ba mu jeex ndax day gudd, waaye képp ku ñëw ci fii ci daara Kennal Sëriñ Tuubaa gi rek incha Allah, ci géej waaye rond-point ma dundi rek, ndox mi dañ fexe ngeen ni ngeen ci mën a jotee incha allahu taala. Ñu def ko li itam addiya rek incha Allah. Kon guddi gaa ngi noonu, ñu bàyyi si xel baax ci wàllum togg yi, suñ mbokk soxna yi ñuy bàyyi xel, ndax ñu bari bu ñu xëyee dañu am jafe-jafe yi biir yu yëngu mbaa yu métti, ndax yi ñuy def ci xeet togg yi ñu bàyyi si xel baax nu mu gën a sellee rek. Guddi gi itam nga xam ne guddi gi guddi jaamu Yàlla, dañ ciy jaamu Yàlla, ndax nee nañu suñ borom tabaaraka wa taala ci lay bind ñi nga xam ne ñoo nar a fekke waat déwén. Kon nag loolu moom ku ko xam loo ci mën a góorgóorlu rek ci jaamu ci Yàlla bu baax, ñaan Yàlla may la nga fekkee ko déwén, Yàlla musal la ci musiba at mi yépp. Kon lu am solo la, def ci ay salawaat, ku ci mën a jàng Alxuraan, xasaayit, zikarullah yépp ñu def ko rek, xeetu ibaadaat bu ñu mën a mën incha Allah. Kon moo nekkoon ci guddi gi. Bu ñu dikkee itam ci bis bi, bisu fukkeelu tamxarit sopp nañ ko ko woor. Bisu fukkeelu tamxarit sopp nañ ko ko woor. Dina ñëw ak yéen ci njëriñal woor ko ay yi nga xam ne moom la ci yéen saa wax incha Allah. Sopp nañ itam ku ca jokk ak mbokk, ak ku ca seeti ku wopp, ak ku ca julli ñeenti rakka. Kon naafile bi bisu tamxarit ñeenti rakka lay doon, rakka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad 15. Kon naafile bisu tamxarit, bisu fukkeelu tamxarit ba, ku ca julli ñeenti rakka nga sopp nañ nga jàng ci Faatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad 15. Kon ñeenti rakka lay doon, Faatiha benn yoon, qul huwallahu ahad 15. Sopp nañ itam ci bisu tamxarit bi. Kon tamxarit bi dafa mën a tey si guddi gi mooy guddi gi, tey jii si guddi gi mooy bisu, mooy guddib tamxarit. Bu ñu xëyee sa ëllëg sa suba ga moom mooy bisub tamxarit bi. Lii nag ñuy wax ni si lañ ko sopp koo def. Ak ku ca saraxe, kon sarax itam bokk nañ ko, sopp nañ ko ci def. Ak ku ca sangu itam, sangu itam mooy bu ko mën a def rek sangu ci sangu farata. Ak ku ca lewi ko leeli say we, ak ku ca ray bopp jirim bu dee ab jullit, ak ku ca tusngalu, ak ku ca ziyaare borom xam-xam, ak ku ca yaatal sa njaboot ci lekk ak naan, ak ku ca jàng xul wallaahu ahad 1000 yoon.
Qul wallahu ahad 1000 yoon, ak ku ca jàng xasbunallah wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiru 70 yoon. Nga teg ca ñaan gi juróom-ñaari yoon: subhanallahi mil al mizaani wa muntahal ilmi wa mablagal rida wa adadan ni'ami wa zinatal arshi la maljaa wala manjaa minallahi illa ilayhi. Subhanallahi adada shaf'i wal watri wa adada kalimatillahi taamati kulliha. As'aluka assalaamata, wala nga ne as'aluka salaamata bi rahmatika ya arhamar rahimina, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Wa huwa hasbi wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'man nasiru. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy ñaan gi nga xam ne ci bisub fukkeelu Tamxarit bi ci lañ koy def, ak yi nga xam ne sopp nañ ko ci def. Kon yooyu itam ñu bàyyi ko xel baax a baax. Ku woor bisu Tamxarit bi tam, ni ma leen ko waxee woon, tiyaaba ji ni ko salaay salaam waxee, nee na ku woor bisu Tamxarit mel na ne ku woor jamono jëpp, te sunu Borom subhaanahu wa taala dana ko bindal tiyaaba 1000 aj ak 1000 umra ak li nekk ci diggante penku ak sowwu. Mel na ne itam ku goreel 1000 jaam ci doomi Ismaayila alayhi salaam, te sunu Borom subhaanahu wa taala dana ko tabaxal 1000 jëndi ci àjjana, araamal yaramam ci sawara, jox ko tuyaabay 10,000 malayka ak 10,000 junni ñu dee ci xare, ak 10,000 ñu aj, ak 10,000 ñu umra, ak jaamu Yàlla 60 at yoo xam ne da ko yendoo woor di ko fanaane julli. Bindal ko itam tuyaabay ñuy ñooñ juróom-ñaari asamaan yépp, faral ko itam bàkkaar yi 40 at. Kon loolu ñu bàyyi si xel. Dafa mel ne ñetti bis yooyu itam, muy alxames ak ajjuma ak samedi, sallallahu alayhi wasallam nee na ku woor, dafa njëkk wax ne ku woor 10 fan yi njëkk ci Tamxarit, këram mooy Firdawsi ka gën a kawe. Waaye ku woor ñetti bis yi ci Tamxarit, muy alxames ak ajjuma ak gaawu, sunu Borom dana ko bindal jaamu Yàlla 900 at. Kon loolu ku ko mën sësale nga bàyyi si xel, alxames, ajjuma ak samedi, insha Allahu taala. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu amoon yéene indil leen ko ci bisu bi, ci bis bi, incha Allah. Mel na si itam ñaan yi nga xam ne doon nañ ko wax, xam naa dañ leen koy wan nii rek, incha Allah. Ba tey ñi nga xam ne mën na si na koo bind, mooy ñaan yi ñu bind ci at mi, bu ko defee ñu wan leen ko ci nu mu gën a gaawee rek, incha Allah. Kon ñaan nga si njëkk moo nekk noonu. Bi ci topp moo nekk nii, mooy beneen page bi, deuxième page bi, page 127. Benn bi itam moo nekk nii. Xam naa bu ngeen koy lire da ngeen koy fexe pause rek, bu ngeen koy posé dina tax mu gën a leer, incha Allah. Benn bi ko topp moo nekk nii. Ñu ngi jégalu itam ci yëngu-yëngu yooyu suuf. Beneen bi ko topp itam moo nekk nii. Mooy ñaan yi nga xam ne moom lañu bind ci bis bi. Kon dafay mën na mat na, insha Allahu taala. Kon wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.